Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen a ngi seetaan Tektal TV. Ñi nekk ak kii di Sadbou Samb. Sadbou Samb di tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di koo xam ne que ndaw la buy góorgóorlu. Abonné leen ci Tektal TV rek, Tektal TV Sénégal, page Facebook bi Tektal TV l'officiel. Tey ñu nekk ci bisu sëñ Ablaye Diop Khass, nekk fi ak kii di Sadbou Samb, di tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wóllëre sëñ Ablaye Diop Khass bu yàgg, bu dëggu, di ko baax. Te fan yi rek ngeen gis mu génn single bu baax bu neex ci seexu Serigne Touba yi. Sadbou Samb, tey yaa ngi ci bisu sa nit, sa xarit, sa wóllëre, sa lépp. Lan nga yëg ci bisu tey?
Waaw, jërëjëf Cheikh, ñu ngi yëg mbégte ak kontaante bu baax, ndax sa xarit ak sa wëllëre, boo sañoon ci mbégte rek nga koy fekk. Waaw, mbégte mii nag dañoo daa nekk mbégte ñaari yoon. Dafa am lu ñu doon ñaanal Sumbulu, sunu jigéen la, di ko ñaanal képp ku baax, Yàlla dogal ko nag ci sunu xarit. Loolu nekk mbégte mu ñaari mbégte, waaw, ñaari mbégte, waaw, moom lañ am ci bés bi, waaw.
Mbégte bu dëppoo daal.
Waaw, bu dëppoo, waaw, macha Allah.
Ñaari wóllëre Yàlla boole leen.
Waaw, sëñ Ablaye moom suñu xarit la, te nit ku baax la, nit ku am kóllëre la. Li ñu gën a neex itam mooy respecté ay kàddoom. Loolu moom ñu ngi koy fesal Sénégal yëpp. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan, sëy bi Yàlla na ko Yàlla barkeel, te def ci njabootu lislaam, génne ci ñoo xam ne ñoo raw gën sëñ Ablaye Diop ci barke yonent bi, waaw.
Jërëjëf, kooku mooy Sadbou Samb. Sa single bi moom neex na de, macha Allah.
Waaw, single bi mu ngi noonu rek, def nañ ko addiyee Serigne Touba, ndax Serigne Touba baax na, waaye dafa jël mbaaxam gi sédd ci ñoo xamante ni ku leen bégal rek yëgal ni làq nga ngërëmu Serigne Touba, ndax daa bég ci ñoom ba defar leen, seexal leen. Kon nag loolu rek lañ ci sàkku, du dara. Kenn santuñu ko, kenn joxuñu ci dara. Dañoo am cër ci réew mi, am cër ci gaañu baax ñi, di leen tarbiyu ci sunu baat, waaw.
Yàlla ko Yàlla barkeel. Neex na trop te dëgg Yàlla génn nga fu raar nit di fa génn ci seex yi, parce que ñi nga xam ne que ñooy jën wi tee mbaar mi, wala ñi doon sàmmi, wala ñi nga xam ne que ñooy xer bi tee côté boo leen xool rek seen Pastef àgg na fa. Am na ci ñu sant Mbàkke Pastefu ba mel ne ku santuloon Mbàkke, am na ñu santuloon Mbàkke Pastefu ba yem ak ku sant Mbàkke ci melokaan. Kon ñooñu boo fësalee seen liggéey ak seen mbaax nga ne la Yàlla na la Yàlla gën a barkeel baax baax a baax.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax Cheikh, yow sunu waay nga. Yàlla na Yàlla yaatal scène bi ba mu nekk télévision yi gën a mag ci réew mi, barke Seydina Muhammad.
Yàlla gën la yëkkati ca kaw, Gën a wéral baat bi, gën a def Seydina Muhammad.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, merci. Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.